Nee naa wax ji duma ko sori, duma ko guddal. Lenn rek laa bëgg a témoigner. Danoo ànd ak sunu ñaari candidat, kenn ki di Papis Ndoye, ki ni Dieynaba Diallo. Ma bëgg a wax rek lan moo tax ñun ñu tekki suñuy jànj lonkal leen ko, ndax nag yaakaar naa ne xam ngeen ne ñun duñu cuune ci politique de, ndax soo demee mairie bi def fa ñaari mandat 10 at, Yàlla dogal nga dem assemblée, looy namati ci politique?
Dara.
Waaye nag ñu gestu gis suñu càmm, suñu doom ju baax, suñu càmmiñ ju baax, ju loxo ji set lool, lu mu la wax dëgg la, lu mu def dëgg la, lu mu xalaat loolu la, muy Papis Ndoye, Dieynaba Diallo. Ñu ne kon tey nañu tekki suñuy jàjj takkal. Ma ne tàcc leen lii bu baax a baax. Gis nga ñii, ñun dañ leen di ñaanal Yàlla, di julli ci Seydina Mohamed, di wax ne incha Allahu li ngeen du da ngeen koy xam nga lu tax moo xare sama doom, sama xaritu bopp. Ñii danoo jëlul dara, këppuñu kees, waxuñu fi la amul, dóoruñu fi doomi jàmbur, te luñ la wax ren ba doon boo ko gëstoo rek dëgg lay doon. Am nañu xam-xam, am nañu xalaat, bu ñu téyee Cees mu dem. Waa lu des lu dul ñun ñu bëgg. Xam ngeen lan mooy bari ko ci mbaxta? Boo bëmaxee mu dem, boo bëmaxul mu dem. Du ngeen bëmax yéen Cees ñi ko ji, rawatina nag yéen waa Somme ñi nga xam ne yéen la Yàlla baaxee. Papis Ndoye juddoo fii te yàqu fi dara. Papis waroon naa mën a yaatu ba nu wax lu bari ci yow, waaye xam nga baadoola dafa baadoola baaxul, fii rek lay taxaw.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokki Somme. Man bu ma nuyee mbokki Sénégal, parce que docteur Papis Ndoye, il a une envergure nationale et internationale. Di nuyu mbokk Somme yëpp, di nuyu jigéen ñi Papis Ndoye yi, jigéenu syndicaliste yi, femme de développement yi, dëkkandoo yu baax yi. Xam ngeen li tax ma njëkk a nuyu jigéen ñi? Parce que ce que femme veut, Dieu le veut. Li jigéen bëgg moom rek la Yàlla bëgg. Yàlla teral jigéen, jigéen yaru teraangaam ne góor kaay nanu ànd teraanga ji ma jox la ko. Kon docteur Papis Ndoye, yow juumoo ba nga jëlee honorable Aïssatou Coulibaly, la dame de valeur, jigéen ji nga xam ne social rek lay def, jigéen ji nga xam ne ba politique jotee dafa politique, taxaw ni mu war a taxawee pour jigéen jëm kanam. Kon honorable, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Diallo.
Di ñaan Yàlla nag, docteur, ñu ngi nuyu imam yi. Xam nga dina ñu leen di nuyu parce que yow da ngaa ànd ak ñëpp, yaa nga sa jàkka ya, yaa nga sa jumaa ya, yaa nga sa daara ya.
Dëgg la.
Loolu moo tax ma ne naa nuyu imam yi ak chef de quartier bi ak notable yi, notable yi jigéen yi ak notable yi góor yi. Ndeye Ndoumbé, maa ngi lay nuyu.
Wallaay Caam.
Ndax da ngaa yàgg yow.
Dëgg la, macha Allah.
Ànd ak Aïssatou, ñu xam na nga gore ba dee. Jërëjëf. Di wax ne man Dieynaba Diallo, xam nga li dama ànd ak docteur Papis Ndoye ba nit ñi waxee ne nanu jël xëccoo, dama ne ko docteur, mu naa ma ne ko kaanu toog seede muy sama mag yi di honorable député Aïssatou Coulibaly. Ma ne ko yow jàng nga ba jàng jotee, dox nga ba dox jotee, bu politique jotee da ngaa def politique bu sen, bu rafet, bu set, bu nu sellal.
bu rafet,
Moo tax ma ne ko kaay nga jiitanu.
Waaw, tàccu leen loolu.
Man dama ne docteur, mu ne am, ma ne ko man de jàng naa, am naay diplôme, def naa politique, wante yow nag agrégé nga, professeur.
Macha Allah, macha Allah.
Kon kaay bu xëcc jotee, sa xam-xam bi nga def, bi nga am, nga jox ko waa Thiès Ouest.
Dëgg la.
Jiite mairie bii.
Wallaay.
Daara yi jolli baax, xal école yi baax, seen Iba Jacques Gaye gi baax, tali yi baax, case de santé yi baax, poste de santé yi baax, Jigéen ñi liggéey, femme commerçante yi taxaw, xale yi di football dem bitim réew.
Liggéey. xale yi liggéey,
Ndax man de bu nit ñi waxee lébu na lébu lébu Ndooy maa talam man ma ne lébu ndooy maari
Maali. Maali, Maali.
Maram ndooy lébu ba sa Paris, man lébu ba sa France, man moom laa koy waxal. Kon maa ngi sant ñëpp di wax na nag seen doom a soxla, seen doom ànd ak seeni doom ñëw fii, ndax Somme nag moo jur dixième, Somme nag moo jur HLM Route de Dakar, Somme nag Ah, moo jur Grand Thiès. Somme nag Ah, moo jur Ablaye Yakhine nag, Escale ak ainsi de suite.
moo jur Ablaye Yakhine.
Kon yéen Somme, vous êtes le cœur de Thiès. Seen doom soxla laxasuwaay leen taxaw ànd ak moom, ngeen xam ne njëriñ yi ngeen na ko moom. Kon jërë ngeen jëf, ngeen baal ma ak Aziz, merci beaucoup.
Aziz.
Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam, di nuyu waa Somme yi ñu dalal, ndax nag daa bokk ci gox yi ñu yeroo.
Yow ba nga egsee la xel yi dal.
Bi may am DFM fii laa newoon, bi may am première partie bac fii laa newoon, bi may am bac fii laa newoon. Kon gox la bu ñu miin, waaye gox la it bu ñu sawar a ñëw, ndax xam ne bu ñu ñëwee fekk fi ay nitu valeur. Tey nag, balaa may egsi, fekkoon na ñu matoon sëkk ci teewal ñu newoon fi, muy suñu mbokk yi ne ci CCPA, muy cadre de concertation des partis alliés yi nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar. Bi may yéeg fii ci podium bi, ah, fekk naa honorable député Ndeye Fall ne fi, waaye fekk naa fi it soxna Dieynaba Diallo ak ñoom ak délégation bi ñu àndal yépp, ngir firndeel ni ànd dafa war a doon àndu nawle. Kenn ku nekk jox sa moroom cër, kenn ku ci nekk bàyyi xel sa moroom, te xam ne yëf yi Yàlla leen yor, di ko jaarale ci doomu aadama yi nag. Suñu ñëwee ñun ñëpp fekk si docteur Oumar Ndoye, ñu gën koo miin ci Papis, moom mii nga xam ne liggéeyal na Sénégal lu bari ci discrétion, ci efficacité, waaye liggéeyal na Thiès tamit lu bari, ba liggéeyal na goxam tamit lu bari. 2014 maa ngi moom ñoo bokkoon ànd defar Thiès. Coow lu bari diggante 2014 ak léegi jaar na fi, waaye moom mii xam na ni suñu jógee wax diwoo ma fi teg, moom xam na ni loolu amul. Taxawaay yooyu mu daan am nag moo waral ba léegi muy jóg ànd ak waa Thiès di yóotu loo xam ne dina leen jariñ.
Yàlla na ko jot.
Amoon nañu yéene kenn duñ fi jiitu, waaye liggéey bi nga xam ne nun noo ko bokk, ca loolu lañ newoon. Mu am ay ndaw yu dajaloo ci barab, te barab boobu ñu dajaloon ci gox bii nga nekk ci lañu bokk, ndax ña nga woon ca dixième, foofa lañ nekkoon ngir nga jàpp ci fii, ñoom ñu jàpp ca fee, ñu jàpp ca fële, buñ ko dajalee muy ndam. Xam nañ ni tey jii bis la boo xam ne sa kàddu la ñuy xaar, waaye dafa baax ñu wax ne su fekkee ñun ñépp dañu ànd. Bi ngay lancer ce mouvement fii ci koñ bi, maa ngi fi wax, àdduna di dox ba ñu bokk retrouvé wu ci biir Benno Bokk Yaakaar. Ba ñu jógee maag yow di soutenir le président de la République, ña ñu àndaloon ci ànd defar Thiès, lu ne dégg nañ ko ci ñoom. Àdduna di dox ba ñoom ñu xam ne ñun ñoo nekkoon ci dëgg, ñu ñëw fekk si ñu.
Ba ñu dikkee, ñu ni leen dal leen jàmm, ndax dëgg soo demee ba gis ko, du ñu man lu dul yaatal la. Waaye li mënta nekk nag mooy ñu jëm ci élection, nga xam ne dañu bëgg a laajaat opinion bi, ndax la ngeen xalaatoon avant mandat bii di tàmbali, ndax loolu ngeen xalaat ba tey, parce que su dul loolu élection amul sens. Ay nit bëgg a jóg ne pare nañu ànd ak yéen, waaye ñoo jël lépp. Dañuy def séddale bukki bi, bukki bi, njuur bi dikk sàmba, te beneen bi man maa ki ko gën a jege ko jël, te jël naa ko ba pare. Loolu mënul ne. Ay nit suñu àndee dañuy daje, waxtaan, déggoo, mais mënuñu balaa daje nit ki kenn jóg ne maay jël lépp parce que maa teg tànk ci dëkk bi. Bu fekkee ne ñoom ñoo teg tànk ci dëkk bi, ñoo fi ëpp doole, nañ dem defal listu réew mi. Waa Bennoo defal liste Bennoo, te du tee ñu continuer Mburoog Sow, ndax Mburoog Sow c'est national, du affaire Thiès. Loolu laa leen bëggoon a wax. Tey am yaakaar ne war nañu man ñun ñëpp doxal ci jàmm, kenn ku ci nekk di ànd ak ka nga xam ne moo ko moo dal xelam, te du tee bu élection yi jeexee ñu bokkaat même koñ yi, bokkaat même jàkka yi, même église yi, même terrain yi, même bërëbu liggéeyukaay yi, te coow du jëpp. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum. Waaye Thiès yëpp laay nuyu de. Di wax asalaamaaleykum waa Somme. Su ma nee Somme, surtout bërëb bii may jëlee kaddu, dama mel ni ku nekk sama kër, parce que le choix n'est pas gratuit. Dañ ma wax ne il faut ma waxtaan ak waa Thiès. Ma ne pour nga waxtaan, pour ñu gën laa xam, da ngay dem ci sa mbokk yi fa nga raame. Fii laa raame, fii laa jàng football, fii lañ ma mooñe. Lu ma nekk tey fii la. Su may wax ci Somme sax du ma ànd ak sama sago, parce que dëgg dëgg dafa neex ñi fi jël kàddu ñëpp. Su ma sañoon jàkkaarloo ku ci nekk kenn par kenn, parce que ku ci nekk dinaa jàkkaarloo, mais tey jotaay bi may ma ko. Dama toog benn moment ma ne su fi yemoon sax neex, waaye su may waxee sama rak, sama xarit, ñu dee ma muy le maire Talla Sylla. Ñu ne ma mi ngi ñëw, ma ne comme mi ngi ci yoon, te xamoon naa ne dafa xat torop torop torop. Lu mu guddi guddi, xam naa ne man su ma fi doon des naa xaar Talla Sylla. Wax ci Talla Sylla dafa yomb, parce que c'est vrai, li mu wax yi dëgg la, man dama ko li mu wax yëpp. Waaye tey jii dafa mënul waxal boppam. Talla Sylla, c'est le meilleur maire au Sénégal. Du ay wax, du samay wax. Il a reçu une décoration boo xamee ne bërki dem lañ ko jox. Jox ko le meilleur maire, parce que moom rek nga fi gis fii, bariwul bokk, am na ay benn benn maire boo xam ne géré na, def na fi lu nekk te kenn dëkk ko fi ci affaire gestion, te ñëpp gis nañ ne dëkk bi li ko lëmbe mooy suuf, li ko lëmbe mooy détournement, li ko lëmbe mooy changement de manque de valeur yi, les pertes de valeur. Talla Sylla, c'est un homme de valeur. Talla Sylla, c'est un homme de principe.
Yéen a yem.
Waaw, man universitaire laa, man professeur universitaire laa. Ragal naa di wax loo xam ne suba su ma di duggee fac médecine, sama étudiants yi ne monsieur la fi waxoon, duñ ma wax du dëgg de, waaye xaw naa dëgg lañ may wax. Talla Sylla, jërëjëf, Yàlla lay fay. Waaw, li tax ma ànd ak moom loolu la, c'est sur la base de principe. Li mu wax dëgg la, parce que Am na benn moment yow nit doo ko fal ak lu mu métti métti ak loo leen xuloo xuloo, soo ko xasee ba fal doo ko fa xasal. Man toog naa France, Talla téléphone ma ne man dañoo bëgg a bloquer budget à plusieurs reprises. Ma ne ko Talla, mënuma, nekkuma Sénégal, waaye naa photocopier sama carte d'identité ak sama procuration, te saa yow ma yee 4 heures du matin ma yónnee la ko nga mu mel ni maa voté. Talla, dëgg loolu dëgg? Waaw. Su ma remercier Talla parce que qu'on le veuille ou pas, mooy suñu kilifa ci fii ñu toog, mooy kilifa dëkk bi. Waaw, l'édile de la ville ni da nga ko jox cëram. Waaw, damay ci teg vraiment le cadre de concertation, parce que lii il faut ma préciser tuuti. Lii am tey du mën maa ko woote, man maa tànn bërëb bi, waaye du man maa ko woote, parce que dañu nekk ci cadre de concertation des partis alliés.
Ay parti yu bari.
Ah, muy parti yu sakkan lool, ba pare am doole lool. Ku xam tuuti politique, ku xam tuuti politique, bon ba bu yeboo sama baat dee, parce que enseignant la. Lii daf may dal université, micro yi day coupé, waaye dinaa yuuxu. Ah.
Yes, yes, test, yes, test, yes.
Merci beaucoup. Donc merci, jërëjëf, jërëjëf. Je disais tantôt que lii man maa choisir parce que dañ ma ne woon am nga bés boo xam ne il faut ñu ñëw wuyu si la. Man leen de su ma sañoon ñu def ko fa nga xam ne fa laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa raame, fa lañ ma mooñee, fa lañ ma defaree lépp ba tey ma dégg professeur agrégé bay ànd ak équipe nationale. Loolu yëpp yéen ñii la. Peccum liir su neexee yéen a ko fa gën a xam. Dañoo jàpp ca mbagg ya som, yéen a jàpp samay mbagg som. Maa leen bëgg, maa leen fonk, maa leen bëgg, maa leen fonk. Waaw, ñëpp laa nuyu, ñëpp, fàttewuma kenn. Dama jël kaddu bi rek teg ko ci loxo Ndey Ndumbe mii def rek, parce que buntu dafa am, dama yegg si rek xam ne waaw, mais ñëpp laa nuyu, ñëpp laa. Xadi Mbeng, su ma limee damay juum. Aïcha ma lay toog, fu ma gestu maa ngi gis ay nit yoo xamee ne Fanta Camara som Adama ak Awa defe nii, Adama ak Awa defe nii, Adama ak Awa defe ko borom lu yu rafet yi. Yéen fu ma leen gis damay bëgg. Som yëpp a ngi fi, som toutes les couches ñëpp a ngi fi. Jërëjëf som, jërëjëf, jërëjëf di som. Di remercier le cadre de concertation, parce que cadre bi dama ciy jiital Brin Ndiaye, le doyen Brin Ndiaye, parce que ci mooñ boobu ak ci bi ma nekkee xale bu ndaw, Brin Ndiaye moo doon sama modèle. Brin Ndiaye moo ma gën a may fit, parce que ñoo ma magoon fuuf, mais dañ ma mayoon fit, ma jaxasoo ak ñoom, di xool ci ñoom suñu fu ñu teg seen tànk ma teg ko fa. Brin ak Jo Diop ñoo ma gëmloo woon ne sport bala nga koo mën a def da nga koy boole étude. Loolu taxoon ma doon def sport ba war a mën a nekk professionnel, waaye au moment du choix sama papa way sama loxo ne ma da ngay jàng. Waaye ba may jàng ba continuer, ba ma paree, comme ma doon football, laata maa soutenir ci lañ ma nommé médecin équipe nationale. Donc Brin Ndiaye, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bi, jégalu bu baax ci li jotaay bi guddee, di vraiment di jégalu ñëpp parce que guddi na, waaye cër boobu ñu jox la. Suñu waxee Brin Ndiaye yóbbaale na ñëpp. Maguette Dieye ma ne toog, mën naa wax ne travail bu rëy rëy moo koy def. Waaw, Maguette Dieye ma ne jigéen ñi nag loolu dëgg la. Jeey na ba xam naa ne soo waxee loolu rek mu kontaan. Jeey na ba loolu rek lay xeex moom, xeexu jigéen ñi, féministe la. Ñoom dama leen di remercier bi parce que li tax dañu daje démb, ñu nekk ñeenti candidat, ñeenti, man rek ma ciy góor. Man bi ma bi biñ ne ma yow yaa xëcc ñetti jigéen, ma laajte ñetti jigéen ñi, Ñetteel bi sax soxla ko, xëy na ñetteel bi moom intéressé woo, waaye kan ngay dajal Ndey Fall? Ma ne sama sœur la, waaye ah, dina métti de. Ak kan, ak kan? Ñu ne ma Dieynaba. Ibrahima Ndiaye ne ma dugg leen ci biir ngeen waxtaan. Soo leen waxtaanee ba pare, soo leen waxtaanee ba pare, soo leen déggoowul, soo leen déggoowul, ñun ñu saay saay bi. Bi may dugg si, maa ngi leen di xool, man leen xaw ma fu may tàmbalee. Lii politique rek moo ko mën. Say sœur ngeen di ànd di waxtaan ba guddeeg bëccëg, ñu ne leen tey yéen ñaar ngeen di jàkkaarloo war a comme kuy bëre.
Bokkuñu parti.
Bokkuñu parti, bokkuñu dara. Laata maa wax, dañu xoolee ci bët rek, ñu ne Papis Ndoye jiitu, ñu topp sa gannaaw.
Wallaay ndeysaan.
Loolu mënuma leen ko fay, parce que je m'attendais au moins xëccante bu ndaw, ñuy rocc di rocc ba ñu bàyyi, mais may ñu ma fu ma waxee ñoom ñaar ñii. Te defe naa ne fas yéene nañu ànd àndu nawle, parce que ñii ay góor lañu.
Delloo nga ñu ko tamit.
Vraiment ñii tey li ma leen wax aussi, li ma leen wax te ñoom tam ñu koy laaj muy dëgg, il faut que les femmes soient suffisamment représentées dans les listes. Dafa am anecdote bu ma wax sama étudiant yi. Góor laa, waaye léegi dañuy wax parité, parité, wax jigéen ñi matière scientifique, mais man mii di professeur médecine, jigéen ñi ñoo ëpp xel góor ñi léegi. Dañ ko matérialiser, c'est écrit sur du papier. Tu viens dans un amphithéâtre à la faculté de médecine, sur 800 étudiants, les 600 sont des filles brillantes, très denses. Li may wax xam naa ko bu baax a baax a baax. Maire bëgg naa jiite maire yi moom, loolu mooy kaddu bi ma fi indi sax, parce que aussi président de la République, son excellence Macky Sall, c'est le lieu, c'est la tribune boo xam ne mu dama mënuma ko fay. Waaw, man mën naa wax ne liggéey bu ko liggéey bu tax mu nommé ma PCA au FONGIP, waaye su ma nommé ci institution la plus prestigieuse bu pour jàppale jigéen ñi, defe naa ne man maa war a wàcc ci terrain bi, wan ko ne man mii doomu gën a gore. Logique boobu nag moo tax mottali ko. Ces mots de remerciement vont directement à l'endroit de ABDS. ABDS pour ànd bokk Somme, ànd dëkk Somme, ànd liggéey Somme, ànd suqali Somme. Sama jigéen ji, sama rakk jee toog, dafa bañ a wax rek. Uli Keita, Uli Keita, maa ngi lay remercier. May Ndiaye, yow du ma la remercier. Bañ naa ko ba fu may tukki, su ma ñëwee ay su ma ñëwee port di wut jën yu ma yóbbu sama njaboot, yaa may jox keesu jën bu rëy rëy rëy, ma yóbbu ko. Jërëjëf. Su ma leen nuyoo, nuyu naa waa ABDS yëpp. Waaw, bépp ABDS dama tur yow, macha Allah, mention spéciale. Somme nag sama base la, waaye xam ngeen ne dama wër Thiès, parce que kii taxaw sama gannaaw, defe naa ne ku seetlu, ku gis seede wu koor gi, koor gi li ñu def ci koor gi yëpp métti na. Les vendre les ndogu de Papis Ndoye, ndogu yi sax waruñu ko woon tuddee Papis Ndoye, parce que yaay Fall bii ci taxaw fii, dama daan moo doon takku ba heure soxna la su ñuy dem yóbbu ndogu yi, day noonu lay duggee kër sëñ Saliou Touré. Fii indi nañ fi ndogu ba tey.